Yaakaar naa ni lii nag dama leen ko yàgg a suivral, dama yàgg a continuer di leen wax li ñuy fas yéene def ak li nar a dal si seen kaw. Des fois sax bu dara amee, buñ ma koy yëgal sax, dama naan leen lii dafa teel. Di ma ko wax, ma koy wax peuple bi dafa teel. Il faut ñu xam peuple bu ñu amal affaire. Mais chaque jour, comme niñ ma koy waxee, Ousmane Sonko nekkatu fi, yaa fi nekk. Li nga xam ne doon na dal askan wi, dañ ko doon yëgal Ousmane Sonko muy defi live di wax. Jamono ji nag Ousmane Sonko nekkatu fi, yow yaa fi nekk. Yow yaay wax, ñi lay dégg di lay déglu. Ndeem yaa ngi wax, des fois ñu naan ay du wax dëgg ak nangam ak nangam, mais kenn munul taxaw ne la fii nga waxee lu dul dëgg. Donc li nga wax yépp, yow xam nga ne en âme et conscience que amul lu ciy deñ te nit mënu ko dindi. Donc lépp luñ mën a wax it, kenn mënul taxaw ne fii ñu lay vaar. Bokk nga ci ñoo xam ne kenn ñëwut a vaar, parce que loo wax dañ koy gis. Léegi nag dama ne woon damay toog, mais dañ ne ma génnal waxaataat ak askan wi lii nar a waaj ak la ñuy jéem ak lépp lu am, parce que yónneeti nañ seeni journaux yi. Dama leen waxoon ni Macky Sall balaa moo wootee waxu dialogue, balaa moo wax pousse élection yi, balaa moo wax ay processus, ay dem ay assemblée nationale, jot bu may jot information bi ci tàng-tàng ba loolu dara amu ci, laa ñëw wax leen ko. Mu ne woon jamono joo xam ne metti woon na ci man, parce que sénégalais yépp kenn musu leen xamal ni élection yii ngeen jàmmaar lool ak jàkkaar lool nii, jënd seeni matériel seen yépp, fas yéene dem ci li nga xam ne mooy campagne yi naruta am. Ma ñëw wax ko sénégalais ne leen waa ji dafay pousse élection yi, ne leen waa ji dafa nar a yóbbu mbir yi assemblée nationale, ne leen waa ji dafay nar a dialogue. Jamono jooj nag metti woon na lool, ñu ci bari luñ ma yekkul amul, ba mbir ya ñëw am ci seen kaw. Ma ñëwaat ci beneen bi, développé dialogue bi, ne buñ demoon sax ba naan Ousmane day dem, ñett yi moo am. Ñett yi ma ne leen soit ngeen xeex jot seen souveraineté nationale, boo leen ko munul Ousmane dem dialogue ji, loolu sama idée la. Bu ko munul dina ko fekk ci biir kaso bi rëkk ndiggam. Ñett yooyu laa leen waxoon, fàttaliku ngeen ko. Dama ne leen day reculer élection yi, peuple bi dañu war a taxaw xeex, peuple bi, waxuma Pastef, peuple bi dañu war a taxaw xeex. Buñ ko deful dialogue lay teg, bu nanguwul dialogue bi mu fekk ko ci biir kaso bi rëkk ndiggam moom ak Diomaye Faye. Ñett yooyu mooy ay pexem. Boo leen xeexee nag jàmm na ñooy, parce que seule la lutte libère. Ma ñëwaat ci amnistie bi, ma ñëw ne leen Ousmane Sonko dinañ ko libérer du yàgg dara. Ba ay leader partem sax jëlaat sama kàddu sànniwaat ma ko WhatsApp, na ma def ci ay bët nii, genre ma comment ça, man leen si par amnistie. Macky Sall mi ngi tëgg programme amnistie bu mu war a yóbbu assemblée nationale pour ñu libérer Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, mais feuille ba balaa pare laa jot information ba, bu doon Sonko mi ngi ci biti moom moo koy jot. Ma jot information bi ne ñi ngi tëgg feuille boobu noonu, projet de loi boobu ñu war a dugal assemblée nationale. Ma ñëw bind ko, posté ko, mu indi coow lu rëy. Ma def live ne leen Ousmane dina ñëw wuy si leen ci mbedd mi du yàgg dara. Te moom ci Ousmane même bu ko nangul dinañ ko loqati génne ko par la force. Yéen a nga fàttali ko loolu, yàggul de, barki démb la. Ma leen Ousmane nuñ def Khalifa Sall lañ koy def, ubbi bunt bi ne ko kaay génn, mu ne déedéet, ñun yanu ko sànni ci biti, sànni ay bagaasam. Te loolu ci amnistie bii la lañ ci jóg. Ma waxoon leen ko, dama pour fàttali leen rek live yooyu nag, ku ko bugg tam mun nga ko seetaanaat, mi ngi ci Facebook bi, effacé wu ma ci virgule virgule. Te ne woon naa leen samay wax ay jalu muus la, waxi gis. Léegi nag damay ñëwaat ci li am, li nga xam ni moom lañ yónni journaux yi ñu commencé di préparer xelu sénégalais yi. Dama leen wax vrai li nga xam ne moo existe dëgg-dëgg bu mu commencé ba léegi.
Nii la demee. Macky Sall dafa ngemb Amadou Ba. Amadou Ba, waa France ngemb ko. Macky Sall gëmloo leen ni dina sàcc élection yi ci premier tour, am nay pexem comme nu mu ko defee en 2019 la ko fas yéene defaat en 2024. Hold-up électoral contre ay bureau fictif, et cetera, et cetera. Ba gëmloo Amadou Ba ni di nga gagné ci 51. Yónni seeni journaliste ne dem leen ngeen gëmloo leen ni Pastef du am sax 35%. Ñi ngi fas yéene woon jox Pastef 34, 34,75, quelque chose comme ça daal, seeni chiffre yuñ pare woon. Moo tax Amadou Ba gëm ni dañ ko ngemb, moom ak ay journaliste am ñuy wër naan non, dañ dem élection, nañ dem élection, nañ dem élection. Macky Sall nag bu mu demee ba nga xam ni Ousmane Sonko vidéo boobu dëpp na lépp, Macky Sall xool xam ni buñ demee Diomaye Faye day gagné. Mais dafa naroon dem ak ay pexem yooyu mu jóg woon jubte woon mooy sàcc ay élection. Mais ñu xamal ko ni boo ko sàccee doo rey benn, doo ñaar, dooy rey ñaar, dëkk lëm ngay rey. Te bu boobaa nag cour pénal international doo ko rëcc. Bés boo ëldëbee élection yi di nga rey askanu lëmb, ndax askanu lëmb ñooy génn jàmmaarloog yow. Du doona ci Sonko kese, du doona ci Pastef. Te bu boobaa di nga leen rey, te ñoom ñëpp boo leen reyee bain de sang mooy am. Te bain de sang boobu noonu yow tu risques la prison à vie ce pays. Donc xel boobu du xel. Bàyyi gaa yi dem élection, Diomaye Faye gagné, nga rey askan wa, mujj ci kaso ba, ñu toroxal la, loolu du xel. Génn bu ñaaw lay. Mu toog xalaat ne ah kon boobu duma arrangé. Généraux yi ñoo ñëw ne ko est-ce que xam nga ni Sonko moo gën Diomaye Faye? Sonko am na sëriñ, am na kilifa, day bàyyi soxorut, day baale, loo ko teg mu tegoo, muñkat la, booy bi fayukat la, amul sëriñ, gëmul sëriñ, taxawaalu ci ay kër sëriñ, déglul ndigul sëriñ, booy bi ñafekat la, maanaam day noqaate. Bés boo seetaanee Diomaye Faye jël ko, di nga torox, dinañ torox ñun généraux yi ñëpp ay torox. Wute nag Sonko ma ngay téye moo gën fuuf booy bi. Léegi nag ñaar moo fi am, nga dëpp mbir yi wala ñun ñu nangu réew mi. Loolu la ko généraux yi wax, nga dëpp mbir mi ñu rebattre carte gi wala ñun ñu nangu réew mi. Mais booy bi buñ demee élection dina ko gagné, te bu boobaa ñun ñëpp ay torox. Ndax amul sëriñ bu muy dégg, amul mosoo ko gis ci ay këru sëriñ ñaan kii mooy sëriñam. Donc kooku faalewul dara. Macky Sall xool gauche xool droite, utiliser porte ki nga xam ni moom mooy Karim Wade, dëpp élection yi. Bu mu dëppee élection yi coow li ne kur, ñaari fan la ci teg, ñetteeli fan bi mu woote li nga xam ni mooy dialogue boobu ma leen waxoon avant mu cee wax. Mu wax waxu dialogue, mu wax waxu dialogue. Bu mu waxee waxu dialogue ne dafa yónni ministre de la justice am boobu nag. Avant boobu Macky Sall njëkk na yónni ki ñuy woowee Ousmane Yara. Ousmane Yara dem na fa ñaari yoon. Ma indi leen encore pour ñu ko xamul photo Ousmane Yara. Ousmane Yara mi ngi nii, kii ab malien la bu yàgg dëkk Guinée, boo xam ni ay président rek la xam, xaritu président Nigéria baa ngi nii, doomu ndeyam la. Ousmane Yara moo nekk nii. Ousmane Yara mi ngi nii ak ñoom Akon ak ñoom nanga moo nekk nii. Ousmane Yara ngi nii ak président yi. Ousmane Yara mi ngi nii, kii mooy Ousmane Yara, mooy ki nga xam ni mi ngi nii. Ousmane Yara dans ses rôles de facilitateur, de bon conseiller auprès des présidents, de promoteur de la paix, De la démocratie en Afrique. Kii mooy Ousmane Yara, ma indilaat leen ko fii, mi ngi nii ak Macky Sall. Ousmane Yara ngi nii ak Macky Sall ak président Nigéria Ousmane Yara. Nga ñëwaat fii, kii mooy Ousmane Yara. Bëgg noog Ousmane Yara mi dem na gisi Ousmane Sonko deux fois, Macky Sall yebal ko. Boobu it ma teel a wax ñi di am ñu bëri njàq bu newuloon Guy Marius Sagna du ma ci génn, moo génn xamal leen ni waaw Ousmane Sonko day am na ñu fa demoon di wax ak moom, mu lànk ba tëdd ci suuf. Alhamdulilah, merci Guy, ndax dañoo am kanamu dof, Yàlla jël lépp sëf ñu ko, bu ñu waxee mu metti ci nopp yi, il faut ngeen di génn di ma dimbale tuuti ndax askan wi may waxal. Donc Guy jàppale na ma te xamu ko, parce que moo dem ci média yi xamal la ni c'est vrai ña ngay dox pour gis Ousmane Sonko. Bu njëkk ba dañoo gëmloo Ousmane Sonko pour mu génn dëkk bi, mu lànk ba tëdd ci suuf. Ñaareel bi ñu ñëw ne ko nag dañoo bëgg a waxtaan ak yow sincèrement pour jéem la indiwaat ci élection yi nga bokk. Boobu yëpp ñi ngi ci wàccaayu élection yi, maanaam ñi ngi dérouler processus bi. Ma ñëw fii ne leen processus boobu noonu gars yi dañ koy dëpp. Am benn boy sax bu fi ñëwoon xaw maa manqué tout de respect naan ma waaye mooy processus bu ñu déclenché nañ lañ koy dëppee, nañ lañ koy arrêté. Ndeysaan booy wax ak ñu dul dégg, processus bu ñu dëpp, processus bu ñu commencé nañ lañ koy dëppee. Ma ne ko chut, recule, ferme la. Li ma xam naa ko. Macky Sall c'est facile pour lui mu arrêté lii, sànni ko ca xaj. Nga may wax ay processus bu ñu déclenché, merloo na ma fi trop sax, yéen a ngi koy fàttaliku. Tey dootoo ko gis, boo amee dëgg ci ñoom rek dootoo leen gis, dañuy daw waxet daw jaxasoo ci biir nit yi, du ñëwaat, du ñëw ne man la, man mii la woon grand jéggal ma wala baal ma. Moo tax ma leen àjjana moom kenn du ma fa jiitu. Nu ma sénégalais di tooñee, li ma leen di jàppale di booti junqoom ñu may mat ci digg ginnaaw, àjjana moom boole ma fa jiitee ma xam ni kenn du fa duggaat, doole ma fa jiitu de. Donc Ousmane Yara mii dem na fa, demati fa. Ousmane Sonko lànk ba tëdd ci suuf. Bu Macky Sall ne yónni na ministre de la justice am, garde des Sceaux, moom nag demu fa, mais yabal na fa bërki démb. Bërki démb ku mujjee gis Ousmane Sonko bërki démb la. Ba mu ñëwee mu ne ministre de la justice moo ko yónni. Ousmane dalal na ko ci jàmm, ñu toog. Mu ne ko lu ci say luy say tànk? Mu ne Macky moo yebal ministre de la justice pour ma ñëw ci yow waxtaan ak yow. Comme instant yi arrêté nañ processus électoral bi te xool nañ ba xool xam ni wiiri wiiri jaari ndaare, Sonko ku ko songu sànku, pexel nañ la ba sonn waaye kenn mënul suul ker. Ñu bëggoon ñëw nag waxtaan ak yow ci njekk. Njekk googu ñu doon woote yow yaa ko yeyoo, bëgg nañu waxtaan ak yow ci njekk. Sonko laaj ko ne ko ana ministre bu la yónni, lu tax mënul ñëw? Mu ne dafa jàpp, loolu moo tax, waaye bu noppee ci bii loolu barki démb la, kooku dina ñëw, mooy ministre de la justice. Mu ne ko waa bismillah. Mu ne ko dañu laa bëgg a libérer ci amnistie bu ñu bëgg a def benn projet de loi voté ko assemblée nationale ñu libéré la. Buñ la libéré dañu bëgg woola ci dialogue, waxtaan, dalal sénégalais yi, dalal lépp, lépp jaar yoon, ñu xool nuñ mën a doxaleeg yow, am lu ñuy dénk, lu ñu lay dénk, waxtaan ak yow ba juboo ci kàddu, ñu dugalaat la ci processus électoral bi, nga dem ci élection yi nangam, proposé ko monts et merveille. Ousmane nag déglu na ko ci teeyaay ak tekk. Ba mu noppee nee na ko dama lay fàttali tuuti rek ci li ma indi fii nga ma fekk. Du xam nga ni du sama kër. Waa ji ne ko waaw kay. Mu ne ko kon fi nga ma fekk dañ ma fee dugal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko li ma fi dugal nag ki la yabal Ki ko yabal moo fi dugal ci doole, ci fitna, ci sañ-sañ la ma fi dugalee. Li ma fi dugal ab nit la ak i pexem. Li ma fi génne, waaye dina ko waaw, mu ne ko ay nit ak i pexem ñoo ma fiy génne. Du loi, du droit. Ne ko buñ tàmbalee ci benn, nañ dem ci affaire Adji Sarr, waxtaanee nañ ko fa. Mu ne ko l'affaire Adji Sarr, bu dee dëgg, contumace waroon na ma génn fii, ndax lépp lu ci war def nañ ko ba àdduna bi yëpp di wax waxi contumace. Kon bu doon l'affaire Adji Sarr doo ma fekk fii, bu doon dafa jaar yoon justice, l'affaire Adji Sarr doo ma fekk fii, kon sama kër nga leen koy waxtaanee. Waaye dina ko waaw, dëgg la kay. Mu ne ko leneen lu ma indi fii lan la? Sàcc. Ngeen ne dama sàcc portable. Carrément la ko ne ko ngeen ne dama sàcc portable, fekk ma ci sama njaboot, accusé ma de vol. Nee na ko fekk ngeen ma ci sama kër, accusé ma de vol, tooñ ma, toroxal ma ci sama digg njaboot, jaay ma doole, dugal ma ci kaso bi. Ne ko it loolu it xam ngeen ne du dëgg, xam ngeen ne du yoon. Ki la yabal, ki ko yabal, kooku moo ma fekk sama digg njaboot, jiñ ma sàcc portable, na ma fa doññet yoon, dugal ma ci kaso ba, jaay ma doole. Donc loolu moo tax ma ne leen yéen ñi ma fi dugal, xam ngeen ni ngeen ma fi génnee. Ñaanuma, saraxuwuma, laajtewuma, demandewuma. Maa ngi fi bu ngeen ma fi dugalee ba léegi du julli di jàpp, delloo suñu borom lépp, te xam ni lii ma fiy dund ku néew ci fan wala ci at, Yàlla da ko bindoon ci sama dund, ci sama jë. Donc man gëm naa ni li may dund lii yëpp, maa ngi koy dund ak ngëm-ngëm, maa ngi koy dund ak foi, maa ngi koy dund ak dignité. Kon li ma fi bàyyi du justice. Njaayum doole moo ma fi dugal, njaayum doole moo fi génne. Ne ko nag dafa am lu ci tegu. Ginnaaw bu ma la waxee l'affaire Adji Sarr contumace la, wax la l'affaire bi nga xam ni moom mooy Mame Mbaye Niang war ñu ma tëj. Mu ne dafa am yeneen tuuma yi ngeen ma teg, waaye yow tuuma yooyu damaa bëgg ñu waxtaan. Mooy ndaw ministre de la justice bu ñu yónni. Mu ne ko dama bëgg ñu waxtaan. Mu ne ko Ousmane Sonko ne ko waaw, man ngeen ne man maa yabal askan wi ñu génn xeex. Waaye ñu ne ko waaw. Mu ne ngeen jàpp ma ndax damaa yabal askan wi ñu génn xeex. Mu ne ko waaw. Mu ne ko askan wi bu mu génnee ñu tiire leen ay balu fetal ñu dee. Mu ne ko waaw. Mu ne ñooñu rey leen, lu tax jàpp ñu leen? Waa ji ne ñépp ba léegi waxut. Mu ne ko maa yabal xale bi ci mbedd ma muy dox, am nit bu ko tiire bal mu dee, nga jàpp ki ko yabal, dem ci kër ga jàpp ki ko yabal, bàyyi ki ko rey. Mu ne ko boobu ba léegi ngeen ne maa yabal gone yi. Mu ne ko waaw. Sonko ne ko waaw, nangu naa, waaye ñi leen rey nag lu tax jàppee guñ leen ba léegi? Xanaa boo jàppee ki yabal nga mun a jàpp ki rey. Kooku ne muut. Mu ne ko kon encore ma dallawaat la ci wax ji ne li ma fi indi yéen la, te li ma fi génne ci yéen la. Laajtewuma, demandewuma, saraxuwuma, ñaanuma. Yéen a ma fi dugaloon. Bu ngeen xoolee ba seen xel jox leen ngeen bëgg ma fi génne, ngeen génne ma fi rek. Mu mel ni rek da ngeen cee sotti woon, ngeen da ngeen cee tuuroon, ngeen jëlaat, dangaa dugaloon nga génne. Yéen a ma dugal, yéen a ma génne. Bu seen conscience demee ba tranquilletul ci li ngeen def, ba seen xel dalatul, ngeen pexe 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 ba sonn, mënu leen ci génn, ngeen jàpp ni boo leen ma génnee mbir yi dina dal. Man daal ñaanuma, saraxuma. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Tu n'es pas le premier ni la deuxième personne bu ñu yónni yabal pour mu wax ak man. Demal nga ne leen ñoom nu ñu pexee ba dugal ma fi, nañu pexewaatee noonu ba génn ma fi rek. Mais je ne suis pas demandeur. Kooku dem wax ko Aïssata, kii nga xam ne mooy ministre de la Justice. Mu dem wax ko Macky Sall. Macky Sall toog xalaat naa situation bi pour mu dakk wala mu dal, il faut ñu génne Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko ci semaine bii passé, vendredi bi la ñu pare projet de loi bu ñu bind pour dugal ko Assemblée nationale. Vendredi la pare ci machine bi, vendredi la pare. Ci saase lañ ma ne vendredi booy génnal wax affaire bi pare na, projet de loi bi. Ma ne non grand, ndànk rek grand, man damay da ngeen may des fois da ngeen may tay la askan wi, parce que askan wi affaire yi dañ ci jotul ba nga xam ni bu ma demee di wax rek dañuy foog ne sax dañ maa yabal, dañ ma yónni, te man xam naa ni yéen Sonko ngeen gën a jege. Bu fi Sonko newoon doole ma sax jox yii, da ngeen ma koy jox, mais da ngeen may sonal tam un moment donné, parce que man lekkuma ci, naanuma ci, mais ñi may waxal tamit comme ay junxóob da nga leen di boot ñu leen màtt ci digg ginnaaw, comprendre nuñ dara ci li may wax. Damay dem ñu saaga ma parce que munuñu ko attan, xamuñu ko, comprendre nuñ ko. Donc ñu ne ma kon baax na. Donc tey lam ñu ne comme journaux yi bind nañ ci, ñu ne ma gaawal dem leeral mbir yi, parce que journaux yi dañ ko def comme si Sonko moo ñaan, Sonko moo saraxu, Sonko moo leb, Sonko moo nangam, te lépp Sonko waxu ci, yeeyu ci, yàbbiwu ci. Ñu ne ma waxal mu leer naññ, Sonko ñaanul, bindul, saraxewul. Waxtaan bi nii la demee. Ki mujj a gis Sonko mi ngi ko gis jeudi avant ñoo bind, vendredi lañ ko bind, jeudi la ko gis bu mucc bii. Sonko ku mujj a gisal jeudi bii, ba mu fa demee Sonko da ko wax lu leer, ne leen yéen a ma fi dugal, fekk ma sama digg njaboot, toroxal ma, tëj ma, ni ngeen pexee ba dugal ma fi, pexe leen ba génne ma fi rek, point. Kon loolu leer na naññ, na ko ñëpp yëg. Sonko waxul amnistie, demandé wu ko. Jeudi ba bu Sonko kiyee ci lañ ne nañ ko def amnistie, dindi lépp, effacer lépp, trace yeeg crime yeeg, parce que li Sonko laaj waa ji dafa am solo. Amnistie bi loolu da cee bokk, te grâce à question wu Sonko bi, amnistie bi crime yi dañ ci bugg a effacer waale crime yi ñu def yëpp, amnistie lépp, parce que Sonko def ne ko waaw man maa yebal ko ne waa ji ne ko waaw, mu leen maa leen yebal, ma yónni xale ci boutique 20 heures, waa ji ne ko waaw, mu ne ngeen rey ko, ngeen jàpp ki ko yebal, bàyyi ki ko rey. Loolu moo tax léegi ñu bëgg a jël lépp amnistie Sonko, luñ ko taqal ak luñ ko jiiñ ak xale yi rey ak ñëpp ñu jug, ñëpp ñu bëgg ko fomp lépp, lépp lañ bëgg a fomp. Lu tax nag ma gën a génn mooy dafa am ñenn ci ñoom ñu ma doon sonde tey ci suba, ñu woo ma ne ma Mollah ci ñeneen beneen parti, ci parti bi ne ma ci parti fële ñàkk waa kër ñàkk jàmm ci ponkal yi nag. Mollah léegi yow loo gis yow amnistie bi nii, est-ce que gëm nga ni dina yàqal Sonko? Dama leen bañ, damay bañ a fen nag, dama leen di wax li ma wax, jëw naa leen nag, ndem jëw bi neexul. Ñu ne Mollah bu ñu defee amnistie Sonko nii sax sax génn tay la ko sànni ko ci biti, est-ce que gisoo nii dina jaxase parti bi, parti politique am bi, coow li, parce que gaa ngi gis ñoom Guy Marius Sagna naan pas de kii, pas de nangam, pas de dialogue, pas de nangam. Buñ ko poussé ci mbedd mi lan lay joxe? Man leen du joxe dara. Ñu ne ma man la waaw, parce que Sonko ay xar la yor ak ay bëy, ay dof, ay Baay Faal la yor. Ñu ne ma ne waaw. Ñooñu nee nañ Sonko buñ bettoon Sonko sax muy laal seen yaay sax bëgg nañ, dañuy tëj bunt bi. Mu ne moom waa Macky Sall nag lii laa leen wax nag, bugguma fen nag, dama ne Sonko ay xar la yor, ay bëy, ay xaj, ay bulldog, ay mbëkkkat, ay Baay Faal, ay dof ñoo xam ne ñooñu xooluñu daal lu Sonko bëgg. Ma ne leen ah, ñu ne ma waa, ma ne leen waaw, boo leen yaakaaree li ngeen def nii am ngeen di ngeen ci gañe. Sonko ay dof la yor de, ay ñu kanawere sax, ñu dekense. Ñu ne ma ne waaw, bu dee da ngeen jëkk pour tas parti boobu, waa parti bi nee nañ bu ñu fekkoon Sonko di tëddee seen yaay, waa Pastef yi nee nañ dañuy tëjaat ndànk néeg bu climatiseur ba tàkkul sax ñu jéem ko taal, waruñu indil leen ventilateur. Ñu ne ah waaye loolu moom garaaw na di. Man leen ah ni foofu lañ toll ci waa ji de, waa ji bu génnoon Lu mu leen wax la ñu ne waaw, mais kon garaawul, yow da nga war a gën a accentuer gars yi ci loolu nag, yow gën a waxtaan ak sa gars yi tamit aussi, yow gën a war a man la waaw incha allah naa ci waxtaan ak yow, waaw ok, moo tax dafa loolu waxtaanal gars yi, waxtaanal gars yi parce que Sonko bañ na. Léegi dañ ko génne par force, ñu comme ñu xam ne man am naa kàddu, ñu ne xaaral ñu dem waxtaan ak moom. Léegi dañoo ñëw di peser ci sama kanam ba xam bu ñu bàyyee Sonko affaire bi day tas parti ba, parce que dañuy bëgg a rayante seen biir, mu am ay clan Diomaye, clan lu mu tuddati Guy Marius Sagna, clan Sonko, am ñu ko weddi. Donc ñoom loolu moo leen tax a jóg ci journaux yi tey yëpp, semer le doute dans l'esprit des Sénégalais. Donc ñu ñëw ci man di ma natt ba xam ñoom bu ñu defee loolu lan la réussir. Ma xamal la ni Sonko ay dof la yor de, ay dof, ay dof yu kàngaado yu dekeese la yor. Ñooñu moom nee nañ ki ñuy wax waxu Adji Sarr, ñi ne ñoom bu ñu amoon sax seen sœur jox ko Sonko. Ñu ne waaw wala wax nga dëgg moo laa loolu moom dëgg la, mais ñoom moom ay dof la yor. Ma ne ko ay dof yu dof, ay dof yu feebar sax, ay dof yoo xam ni kenn mënu leen faj. Sonko ay dof la yore, kenn mënu leen faj, wéruñu. Ñu ne ah kon waa baax na, kon waa ñooy kii, mais waxal ak Sénégalais yi bokk accélérer affaire bi, accélérer dialogue bi. Ma ne ko jamono ji moom ñi mewuma wax dialogue. Gars yi nee na news national la, nokk national, dama ciy ànd ak ñoom. Man peuple bi luñ bëgg rek laa bëgg. Nee na news national la, waruma leen wax ci dialogue. Kon nag nañ ko làbbali, doggali ko, nokk national, news national, mais aw ma pour wax leen dialogue. Wax naa leen ko de, du ma leen jëw nag. Ba na accéléré ci waxum dialogue laa ne leen mukk. Peuple bi jóg nañ, nee na news national lañ leen di def ba ngeen daw nokk national. Lii du mbirum Sonko, mbirum patrie bi la, du mbirum parti. Lii laa leen wax. Ñoom waa gouvernement Macky Sall, loolu tey la tey. Ñoom waa gouvernement Macky Sall, pour muy leer, parce que woo nañ ma di sonde. Donc di leen xamal ni liñ nar a voté assemblée nationale, Sonko àndu ci tey, àndu ci suba, àndu ci ginnaaw suba, pour muy leer. Léegi nag ki nga xam ni mooy Atepa dem na fa, ki nga xam ni moom mooy Alioune Tine dem na fa. Ñooñu ñëpp ci dialogue lañu woo Sonko. Waaye dinaa leen xamal dara. Waxoon naa leen ci Atepa, nee naa ko Sonko, waxoon naa gars yi ne leen Sonko ay dof la yor, lu Sonko bëgg-bëgg nañ, ku Sonko bàyyi ñu bàyyi la, ay dof la yor. Loolu na ngeen ko xam. Ma ne leen Atepa mii defal na dara Sonko tax waa Sonko yi jàpp ko. Ndeem xam nañ ni businessman la, gëmut dara, alal lay wër, président bu ñëw mu kii, mais day jàppale, day am na benn amour ci Sonko. Loolu moo tax waa Sonko yi jàpp ko. Mais ñoo gën a xam ne Atepa ab xaj la. Loolu laa leen wax. Ne leen Atepa bi ko Macky Sall saaga, def naa ci live, ñëpp di wax na non Macky Sall, man leen déedéet, Macky Sall ak Atepa dañoo séq lu sori, lu yàgg. Loo leen xamul tey leen ci ay ponkal yëkk bu ñuy mbëkkante bu leen àtte. Ma ne Macky Sall li mu wax Atepa nii, Atepa xam na day saaganteeg Macky Sall. Ñu ne ma man leen waaw live mi ngi ci live de, dem leen seetaani. Man leen Atepa du ma ko atteel ak Macky Sall, dañuy saagante ndey ñoom ñaar buñ taxawee, ñoom ñaar yëpp ay tuxkat lañ. Xam ngeen cigarette, Macky Sall day ubbi génne benn jox Atepa benn, muy xëcc, ñoom ñaar ñuy xëcc di sex di sotti, ay doomu nday lañ. Donc bu ñuy saagante bu leen ci dugg, mafia bi la. Mais Sonko moo nekk koo xam ni du workat, loo ko jiiñ rek loolu lay jàpp. Sonko ma waxal leen benn lu ngeen xamul ci moom, looñ mun a waxal nit te nit ki defu ko ko du ko jàpp. C'est-à-dire nit ki mun na ko waxal lu ñaaw lu ne, nga ñëw naan Sonko kii nga lay waxal, danaan gëmu ko. Tant que yow defoo ko ko mu gis ko du ko gëm, xeet boobu la. Donc moom dafa jàpp ni tant que Atepa defu ko moom yoonam new ci.
Atepa daal lam ko jiiñ ci lu rafet kus néew da koo jàpp. Mais Atepa nitu businessman la. Atepa ñëpp la liggéeyal. Liggéey naag Abdou Diouf, liggéey naag Abdoulaye Wade, liggéey naag Macky Sall, te ku fi ñëw day liggéey yow. Kooku wutkatu xaalis la. Pétrole ak gaz bi, bu ko Aliou Sall naanee suñ pétrole doxat gaz, c'est grâce à Atepa. Aliou Sall bu mu nekkee ambassade Chine bu Sénégal, ambassade Sénégal bu Chine, di fa taxawaalu ak biiram bu rëy, nga xam ne bu doon julli munul sax ba néeg ba.